Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Waaw, ba tey ñu ànd ak yéen ak seen YouTube bi di Darou Diagne TV. Tey nag ñëwoon fi nga xamante ne mooy kër Serigne Cheikh Fall borom digal. Tey nag mooy dëppee jour mercredi le 27 avril 2022. Waa Darou Diagne TV ñëw ànd ak Cheikh Modou Moustapha Bassirou Diagne mi nga xam ne moo fi toogal tey ki nga xamante mooy maam Cheikh Seydina Diagne, ñu gën koo xam si Baye Diagne Mat. Waaw, tey nag mu ñëwoon fii siyaare si sëriñam Serigne Cheikh Fall borom digal.
Damay bañ a xool léegi, dem naa du ma ko ñëwee. Ah waaw, waaye nag yii bu méttee rek mooy man nag xam nga ñaare man ndax du ma def lu ma yëg saa bakkan bi Yàlla dama cee dimbali.
Waaw, ba tey ñu ànd ak yéen ak jàmbaari Serigne Cheikh Fall borom digal yi, Cheikh Modou Moustapha Bassirou Diagne mi nga xam ne moo fi toogal ki nga xamante mooy waajuram Baye Diagne Mat, ñu gën koo xam si maam Cheikh Seydina Diagne Mat. Waaw, tey jii nag mu ñëwoon fii si jour mercredi le 27 avril 2022, ñëw siyaare si sëriñam Serigne Cheikh Ndigal Fall. Waaw, kon nag ñu leen di wax ngeen abonné si seen YouTube bi di Darou Diagne TV, ndax lépp li fi mën a tàbbi rek di ngeen ko mën a gis bu soobee Yàlla fii si ndoggu kër Serigne Cheikh Fall borom digal.